Moo di Azoura Fall ak Abdou Nguer, donte ñoom ñaar ñëpp li ñu def, li nga xam ne nii moom la ñu wax ne moom la Abdou Nguer def ba ñu tëj ko ak li Azoura Fall def, c'est diamétralement opposé.
Waaw, soxna Ndack, maa ngi lay ziar encore bu baax. Di la wax nii rek, avec l'avènement de Pastef au pouvoir, dafa mel ni dañoo am ñaari Sénégal yi bokkul. Ñoom ñëpp la nag ci seen subconscient, mooy Sénégal bu baax bi ak ñu baax ñi ak Sénégal ñu bon ñi. Sénégal ñu baax ñi mooy ñi ànd ak le pouvoir Pastef. Sénégal gor yi mooy ñu ànd ak Pastef. Sénégal yu patriotes yi mooy ñu ànd ak Pastef. Sénégalais yi nga xam ne dañoo amoon war a ñàkk sax, dafa am nu ñu leen féetale. Dafa mel ni sax Sénégal sax léegi yow sax boo yoree sax, yow boo amee, dana naan boo amee rek danoo war a def yow ba nga ñàkk. Loolu seen subconscient moom moo leen di jox loolu noonu. Da nga koy seet yenn saa yi, da ngay toog à longueur de journée, nga gis ci seen ay page TikTok, Facebook, nga gis li ñuy def ay publications yoo xam dañuy xëy rek xëy ci benn gor ne ko diw nangam, diw nangam, ñoom ñëpp ñu partagé, comme si que kooku noonu du sénégalais, kooku noonu bokkul ci Sénégal bi ñu nekk. Loolu tendance boobu noonu la ñu indi. Li tax ma ne ci seen subconscient ñoom day mel ni benn xel bi la ñuy doxee. Xaw ma ndax dafa mel ni dañ leen formaté noonu. Parce que Azoura bi ngay wax nii, keroog bi Azoura saaga ndey Macky Sall ak ña mu àndal yëpp, ma toog guddi fi may naanee ataaya, ma naqarlu ko ba daal di fa poser le débat. Pastefien ba fa nekk, xam nga lan la ma njëkk wax? Non, kon léegi ma ne man kon su ma demee plateau télé, man suñ ma invité, man ñeme naa ma toog ma saaga ku ma neex. Après lu ma ci góobee ma gar ko, ma xam ni kon Sénégal foofu la toll. Xam lu may tegal? Non, kon da ngay def live, da ngay def live ci réseaux sociaux yi. Après leneen bi si topp la ma ci tegal mooy: waaye yéen sax noonu ngeen doon def ba ngeen nekkee le pouvoir, noonu ngeen doon def. Ma ne nul n'est plus médiocre que celui qui copie la médiocrité des autres. Ñoom ñoo fi taxaw ne li fi nekkoon baaxul sur tous les aspects de la vie. Ñu ne lii yëpp, économie, santé, sociale, sport, ñu ne dara baaxul. Macky Sall ak ña fi nekk mënoo leen, da ngeen a tële. Dénk leen ñu réew mi ñu doxal ko. Mais yow li nga xam ne yaa doon toog démb di ko ŋàññi, nga ne lii baaxul, tey boo ko dee jëf war ngaa xoolaat sa bopp. Boo tëddee nelaw ak sa conscience, yow war ngaa xalaat ne man est-ce que fi ma teg sama tànk foofu la? Est-ce que 50 % des Sénégalais, est-ce que lii lañ doon xaar ci man? Te effectivement 50 wa ma yeggali rek. Xam nga Azoura def na li muy def booba léegi 4 fan, ñu ne 5 fan, ñu ngi koy wër, gisuñu ko, dugg na fii, génn na fee. Weexi kese la. Azoura Fall, bu ko procureur soxla woon, bu ko procureur soxla woon, dans 30 minutes ñu génnee ko fa mu nekk daal di ko.
Mais dañoo gisoon ne le procureur d'ailleurs véhiculé sax information bi, autosaisir na ci mbiru Azoura, mais moom bi ko ñenn ñi jotee dafa ne jotul plainte, procureur woowu ko dara.
Waaw, mooy li may wax rek, lii moom mënu awma ci benn firnde ni procureur woo na ko wala woowu ko. Bu affaire yi traîné bi fii ni ba nii mu toll nii, kon nga xam ni il y a quelque chose. Mooy maanaam li sama naataango bu wax, ñoom am nañu benn immunité boo xam ne war nañoo mën a wax lu leen neex, war nañoo wax, war nañoo jëf lu leen neex, te procureur moom day mel moom du leen dégg, du leen gis. Mais bu dee ñeneen ña ca des, ña nga xam ne faruñu ak ñoom benn langue, procureur da leen di dégg, procureur da leen di gis. Foofu la réew mi toll. Azoura wax na li muy wax, saaga ndey président Macky Sall ak ña mu àndal, ki nga xam ne incarné na le pouvoir, nekk fi président de la République, ak dayoo bi nga xam ne moom le président de la République am ci réew. Même ma rek ma yeggali. Président Macky Sall, ñu gis ko à l'international tey jii nii, ñoom ñu koy traité de tout, te saa yu ñu xëyee Yàlla jox ko ndam. Kon am na ci loo xam ne boo koy wax war ngaa xoolal sa bopp. Gis nga am na Macky Sall am na table yi muy toog, am na table yi muy toog, fenkat du fa toog, reykatu nit du fa toog, prédateur financier wala prédateur économique réew ku ko yoroon doo fa toog. Ba tey rek ci Azoura bi ngay wax ni jëwriñ Ndiassé, xam nga moom bañ ko laajee fii ci affaire Azoura, gis nañ ko fii ci réseaux sociaux yi, mën a saaga Macky Sall dagan na. La ma doon wax rek ci seen subconscient ñoom. Gis nañ fi ku mel ni Diallo ak la mu wax fii nii, ku ànd ak Macky Sall nangam ak nangam, mu saaga, dara fekku leen ci. Kon mbokk mooy ñoom am nañu benn immunité boo xam ne sañ nañoo def lu leen neex. Loolu yëpp rek day wane ni gis nga réew mi fii la toll. Léegi nag man fa may daanelee mooy, fa may daanelee rek mooy kaddu président de la République Diomaye, moom mi nga xam ne moom la ñu dénk réew mi, votel ko à 54 %. Man tey jii nii parole am boo ko doon mettre ci balance lay mën a xam man fan la, xaw ma man fan la mën a wàcc. Parce que moom moo fi toog fii nii, médias yi dar ko di ko laaj, moom moo ne ñi nga wax yi nga xam ne moom la ñuy wax ci penc mi nan ko rafetal ci réseaux sociaux ak fu mu mën a doon, te nit ñi bàyyi saaga yi. Te moom ba mu ko waxee Ka ko njëkk def mooy ka nga xam ne ci peggam la ne, nekk ci peggu premier ministre Ousmane Sonko, moom mi nga xam ne président Diomaye moom moo ko fal. Azoura Fall day saaga day nit ñi, bu ëllëgee mu ànd ak premier ministre di snap di ko dugal ci biir réseau yi, mais mel ni daf ñuy tuutal. Mel ni ñun Sénégalais yi daf ñuy toroxal. Léegi kàddu président Diomaye ci biir loolu noonu yëpp. Président wax na fi, jël na fi décret, décret ba demul. Fal na fi nit ministre ba teggi ko teg fa keneen. Mooy maanaam kàddoom ak signature am fi mu toll nii, lan la mën a jar pour ñun? Donc ay question la yoo xam ne daf ñuy interpeller ci mode de gouvernance yu réew mi.
D'ailleurs dinañ ci ñëwaat léegi par rapport ak dialogue bi mu daal di woote. Sémou, xam naa ne rapidement lañ koy def, jàll ci ngoone comparaison bi ñuy def entre Azoura Fall ak Abdou Nguer, donte ku ci nekk liñ lay toppee c'est diamétralement opposé, mais les propos de Azoura, ndax nekk na loo xam ne nii war nañ ko yëkkati ci pecc, wante it surtout liggéeyu justice bi nga xam ne nii war na ko def?
Voilà, je pense que ne Abdou wax na ko léegi sax. Voilà, réseaux sociaux yi moom, ñun xam nga ne patriote, ñun on est toujours dans notre logique ci maanaam la droiture. Je pense que Ousmane Sonko wax na ko fi benn ci benn sortem ne fii képp ku nga xam ne da nga fiy def la nga xam ne waroowul, déjà si parti bi lay commencer. Waaw, maanaam yat day tegu sa kaw. Pour le cas d'Azoura Fall, ñun as Pastef dañoo nekk suñu logique depuis bu ñuy sosoo ba léegi. Maanaam le devoir de la vérité boobu nga xamante ne que nous avons porté avec détermination et responsabilité. Mooy dëkk dañ koy anarchie doxalu réew. Te anarchie mën na commencer ci wax. Dëgg la, liberté d'expression am na. Liberté d'expression am na de, mais liberté d'expression nekkul ne maanaam da ngay wax lu la neex wala da ngay maanaam lu la neex nga koy waxee. Pour le cas d'Azoura Fall, ñun dañu jàpp ne s'il a posé des actes qui l'incriminent, maanaam que la justice fasse son travail, c'est ça qu'on a dit. Je pense que ne maanaam réseaux sociaux bi ku dugg ñëpp loolu la ñuy wax, te loolu noonu ci boppam, justice bii nii ci boppam, ñun dañoo gëm indépendance de la justice. Tey ku jàpp ne maanaam les enquêteurs wala les autorités judiciaires, maanaam waxu penc mën na leen influencer, kon yow loolu xamoo li ngay wax, ndax ñooñu c'est des enquêteurs assermentés. Lépp lu ñuy def rek am nañ ci timing ba pare, seen principe la ñuy doxee. Je pense que le cas de Azoura Fall, lu ñu wax maanaam la majorité maanaam des membres de PASTEF rafetlu wuñ ko. Boo duggee ci penc bi, dugg réseaux sociaux bi nga xam ne mooy waxukaay bi, daanaka léegi maanaam 80 % des Sénégalais si réseaux sociaux bi la ñuy informé woo. Mais ku si nekk maanaam la même chose lay wax. Maanaam dañuy ne maanaam tey jii ni si boppam réew kenn du ko doxalee ci anarchie wala wax lu la neex wala tëb tëb rek gis Abdou mi mu leer ne ma ne maanaam si boppam sama dafa am ay famille, am ay njaboot, ma taxaw si deram bi di ko wax lu ko neex. Ousmane Sonko, je pense que keroog bu ñuy def nu mu téyeti sax, bu mu demee woon si question d'actualité bi, évoqué ne loolu noonu. Liberté d'expression, c'est pas quelque chose boo xamante ne nit ki tamit daf ko war a préserver ay honneur am, parce que dafa am ay njaboot, am ay famille, am ay yooyu noonu yëpp. Sur le cas d'Azoura Fall, kumba am ndey, kumba amul ndey, loolu ñun gëmuñu ko, parce que ñun dañoo gëm ne xoola, ñun dañoo gëm ne instant actuellement la séparation des pouvoirs dafa nekk loo xam ne dafa exister actuellement.
Ah bon?
Voilà, parce que je pense bien que ne sortie procureur yi, seen ni ñuy waxee maanaam le langage simple de la vérité bi nga xam ne moom la ñu wane woon keroog seen sortie bu ñu génnee, loolu xanaa war na dalal xelu ñëpp, war na dalal xelu ñëpp. En fait Macky Sall si boppam, ci ère Macky Sall gis nañ fi lu ne. Fii boo ñëwee taxaw naan ay waaw, justice bii nii dafa mel ni ku bokk Pastef nii, mais ci ère Macky Sall on a emprisonné des milliers de jeunes yoo xamante ne nii si boppam la majorité dafuñu lu ñu leen war a jëlee yóbbu leen ci kaso bi. Am na si ñoo xam ne dañu leen jël ci ay emoji rek lañ doon partagé, ñu jël leen yóbbu leen woo leen. Le temps de Macky Sall, li ñu fi gis ci injustice, ci maanaam àq ak yelleef, xañ àq ak yelleef doomu aadama yi, maanaam la volonté, maanaam la confiscation de la volonté populaire ci ère Macky Sall, je pense que ne dootul
Mais est-ce que reproduire les mêmes choses aussi dina baax ci nguur bi nga xam ne ni dafa woote woon rupture?
Gis nga, ñun rupture la ñu woote.
Waaw, moom ci
rupture. Rupture la ñu woote. Et je pense ku Yàlla, maanaam ku xamante ne da ngay waxale Yàlla, xam ne ñun ci logique boobu lañ nekk, ci rupture lañ nekk. Wallaahi, gis nga, ñun Pastef sax dañoo baax. Dañoo baax trop. Non, dëggantaan dañoo baax, parce que tey jii nii si boppam yéen di wax ay bu doon ay fayantoo kese, wallaahi kon demee woon na neneen.
Ah, neneen.
Non, dëggantaan. Il faut que maanaam ñun fii fàtte xaju fi. Fàtte xaju fi. Ci ère Macky Sall bi on a tout vu. On a tout vu ci ère Macky Sall. Donc fii jarul sax ñuy rappelé waat ay affaire.
Macky Sall ci ère am, xale yu ndaw yi sax xam nañ ne lu leen neex lañ doon def, lu leen neex. Day gis koo xamante dañ koy jàpp, tëj ko un an ci kaso bi.
Mais Mais il y a des cas yoo xam ne tey li ñu gisoon ci nguuru Macky Sall moom la ñu gisaat.
ci non, attends.
Mu di des gens yoo xam ne Non, dañ leen yóbbu instruction alors que flagrant délit lañ leen war a juger.
Non, da ngeen naan li ngeen bëgg a gis ngeen gis.
Le cas Assane Diouf.
Dama ne la.
Assane Diouf, li mu wax ci xarale yu yees yi la ko wax.
Assane Diouf, lu mu wax?
Non, mais li mu wax du ma si jaar, mais ci xarale yu yees yi la ci jaar. Mais boo gisee ñu ne la xarale yu yees yi lu ci jaar, loolu flagrant délit la war a
Man li ma la wax léegi, c'est clair et net. Je suis de Pastef. Je dis que le cas de d'Azoura Fall, s'il a posé des actes qui l'incriminent, mais que justice fasse son travail. C'est ça que je te dis.
Si la, donc t'as pas vu.
Non, attends, moom laa lay waxal ni parce que dama ne la justice, kii dafa wax ne, kii dafa wax léegi lu am solo, Ngoné.
Oui.
Ñun, on n'est pas des nu mu teeti des, nan laa xaw sax, spécialistes de la justice. Le temps de la justice, keroog le ministre wax na ko, le temps de la justice, c'est pas le temps des hommes. Voilà, peut-être justice maanaam dafa am ci principe bu muy doxee. Képp ki nga xam ne sa mbir, maanaam la nga wax, la nga xamante ne maanaam da ngaa transgresser loi bi, je pense que ne man li ma gëm, man semu man sama ultime conviction mooy justice dina def son travail. Ñun musuñu taxaw, ñun logique suñu Pastef depuis bu ñu existé ba léegi, ñun dëggal la ñu gëm. Ñun suñu parti yi, boo fa ñëwoon sax, maanaam di fa fréquenter, di nga xam ne maanaam ay mbasante yooyu noonu amu ci. Ousmane Sonko ci loolu la ñu yar en fait. Ñun du ñu képp nga xam ne sax da ngay nekk bëgg nekk ci parti bi di nekkee lu la neex, majorité bi day taxaw ne la da ngay defar sa toogaay en fait. Ñun loolu la ñu gëm en fait. Waxu penc nag, boo taxawee naan les enquêteurs comme ça, voilà, c'est comme si que dañ leen di influencer. Kon yow tu n'as pas confiance à la justice. Parce que ña nga xamante ne c'est des gens yoo xam ne assermentés, jàng benn affaire bu mu wér, nga xamante ne xam maanaam sociologie dëkk bi, société bi déjà, xam psychose nit ñi, li ñuy xalaatee, xam maanaam la société de manière générale. Ñooñu boo jàppee ne benn nit mën na taxaw ci penc di leen influencer, comme tu n'as rien compris. Et ñun lu ñu gëm ak maanaam justice bi nu muy doxee actuellement, vraiment nous avons une entière confiance à cette justice, parce que nul n'est au-dessus de la loi. Te loolu la ñu mës a gëm, te loolu la ñuy doxal. Que ce soit nga bokk Pastef, que ce soit nga ñàkk bokk Pastef, que ce soit nga nekk opposition, que ce soit nga nekk au pouvoir, boo fi defee la nga xamante ne maanaam jaaduwul wala ngay transgresser loi, yoon day tegu sa kaw. C'est ça, ñun loolu lañ gëm. Te man wax bi foofu laa ci yamale. Voilà.